Ndar Géej, ci quartier bu ñuy wax Goxu Mbàcc, ñëw tàllal suñu micro, dëpp suñu caméra bi kenn ci mool yi ku ñuy wax Abou Fall. Sëñ Abou, nuyu nan la.
Waaw, maa ngi leen di fay sax.
Bàyyi yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Waa, tey dañ fi ñëwoon di leen laaj ndax gis na ni fan yii nii yéen mool yi da ngeen am jafe-jafe trop ci wàllum géej gi. Ndax dèjà niñ fi taxawee, gis na ni géej gi ngelaw na lool, dugg si danger le risque la. Ak problème yi ñuy dégg yu si mel ni bato yi, géej gi ñuy jaay, Macky Sall accord yi muy signé, bëggoon a xam lan moo ciy seen xalaat tey.
Man moom leen léeg laay wax quoi. Président moom daf ñu seetaan ñun moom. Ndax ñun kenn ku ne war na leen la war xool benn gaal gu ndaw gu ne ñaata nit lay dundal. Kon président ñun ña koy dimbali foofu. Kon kemtu laay kàttan war na ko mën def mu jàppale nu. Te instant bii nag ñun ñoo mënaatoo jël ay gaal dem. Yoonu Espagne bii duñ ko daw 3 fan. Bu nu neexoon tey tey ñun ñëpp ñu dem. Su boobaa moom moo koy yëg. Ñun daal lenn nañu wax, nañu jàppale si géej te benn ñi ngi nii saxaar yaa ngi nu sonal. Boo duggee gopp naari sonal la. Kon ñun fa nañu jëm? Te ñun géej mooy suñu entreprise. Te gëm naa ne géej lu muy liggéey, entreprise yooyu ko jege duñ ko liggéey. Géej ñaata nit la siy dund? Ñaata nit? Kon Macky Sall, ngir Yàlla wa Rasulillahi, dimbali nu, dimbali nu. Bu nu seetaan waa ñun langal da barbari. Ah, loolu daal man daal wax dëgg Yàlla loolu laa amoon lu ma siy sànni. Waaw.
Dëgg la. Waaw, sëñ Abou, ñu ngi lay jaajëfal. Monsieur le président, ñu lay waxaat encore une fois, boo xoolee nit ki ñuy wax Abou Fall di mool dëkk fii Gox Mbaaj, li muy wax nii nii ci xolam la ko jëlee, te am na lu ko métti, am na lu ko métti lool. Kon suñu géej gii nga jël bëgg ko jaay, te nga xam ne ñoom si la ñuy suturloo, ñi yaakaar ci ñoom dañu bari trop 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 trop, ndax papa, yaay, doom, mag, rakk, mbokk, ñëpp ñu ngi taf seen ginnaaw. Te géej gi gis nañ ne at bu nekk, at bu nekk day gën di jafe, am am bi day gën a wàññeeku. Kon nga la waay sàmmal leen suñu géej gi, nga gersuwaat mool yi. Sëñ Abou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Jaay.